Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëm ci loi d'amnistie kii nga xam ni moo di Dame Mbodj daal di ne addu jëmee ci loolee. Ba tax na sax moom mi daal di xamle bu baax a baax jamono guñ toll nii loi d'amnistie bi lee amul benn yoon ak solo pour ñu def ko ci mim réew du Sénégal. Ginnaaw bi nga xamee njaboot gi ñu war a def loi d'amnistie mooy ñi ngi tëjoon wala ñi am gaañu gaañu wala ñi nga xam ni tey ji seen njaboot ñoo ñàkk seen bakkan, ñooñu ñëpp le dañu xamle bu baax a baax nanguwuñu benn yoon bi lee loi d'amnistie ñu appliqué ko fi mim réew du Sénégal. Daanaka sax tax na loolee Dame Mbodj daal di àddu jëmee ci bu baax a baax. Kon lan moo waral loi d'amnistie bi lee ñu bëgg kaa fësal ci mim réew du Sénégal, rawat na Macky Sall ak gouvernement am, rawat na ak ministère am yëpp yëpp bëgg a d'accord ne loi d'amnistie bi dañ ko war def. Mu nekk mbir bi nga xam ni saa su ne lenn ci chroniqueurs yi la, journalistes yi ak gis Sénégal yu bëri nanguñu benn yoon loi d'amnistie bi la ci mim réew du Sénégal daal di am. Waaye ki la di njiit réew mi la ak ñenn ci ay ministère am, ñoom mi la ministère mi la gis ñu dara lu loi d'amnistie bi daal di am. Ñu ngi xool bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñoo di député yi la ndax dinañ ko voté am déet. Waaye nag lu mënta am ba am, jamono gi ñu toll nii moo foofee mu ngi ñu ngi ci seen kéemtalaay kàttan ngir xool nu ñu daal defee ba loi boobu daal di jàll. Tey jii nag moom Dame Mbodj daal di addu jëmee ci li nga xam ni moo di génn kii la di Ismaïla Madior Fall, xamle bu baax a baax bi la loi d'amnistie kii di Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di Adji Sarr ñoom bokkuñu ci benn yoon. Loolee sax moom daal di am mbégte bu fës bu kontaan la ci daal di amee. Moom Dame Mbodj daal ci fësal contentement bu baax a baax, daal di ne boobale mbir kon nag mën nañ ne lak jamono guñ toll nii amatul lenn luñ ci daal di waxaat, ndax kat li war lu nu mel mën nañ ne boobale mbir moo tax xale yu bëri daal ci ñàkk seen bakkan, moo tax xale yu bëri daal ci am ay gaañu gaañu, moo tax xale yu bëri nekkoon ci prison bi le. Kon nag daanaka moom Ismaïla Madior Fall bu daal di génnee ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr bokkuñu ci waa loi d'amnistie boobu le wala histoire boobu le bokkul benn yoon ci li nga xam ne moo tax loi d'amnistie di am. Kon nag mën nañ ne Dame Mbodj daal dina ci indi ay leeral yu am solo.